Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi ma dellu heete ku xeewu day yeete bu wér tey xoote. Alhamdulillahi ma dellu heete ku xeewu day heete bu wér tey xoote. Jëwrin judul heete du xoote tool ya, njëlam du sax këram du gën ca kër ya. Ngir xam ñëwey fañu doxok tat ya ba ami ndam mooy taxaraw rijaal ya. Ku leen xamul tiisula dal nga naw ko, ku leen benn nga ne ñaar ba xalku. Sax ban ba ne aarifun billahi mooy ku du weddi benn sa billahi. Aarif mbégam day dolli ngëm ca xol ba, mbugal di dolli gëna wóolu buur ba. Alaamatul aarifi billahi alkarim xalbun muwaxidun bi sukrin la yarim. Maa tawajjuhi li rabbil kaafi fi siddatin wa amanin okaafi. Di bañ di xas ay kilifa ba fuute, masula deñ di am te mos da tuuti. Xarnu bu ñëw am nañu bañ ba faatu dem sawara ngir bañ dogal bu yaatu. Xam nañu bañ Omar ca waa Madina booleeg Ababakar bu wér ngir diina. Daan nañu wax Ababakar wa Omaru ay wax yu jaaduwul yu ñaaw yu jarxaru, te boole koog di def yeneen yu jekkadi ci seen njaboot ak di ca wax lu safadi. Ba xëy di mbaam xàll mu wér di xiiru, ku ñëw na yoo doo gis lu may xen zeyru. Saabum amee njaboot ga yeew di sakkere ci biir Madina, ña de di tuub di kër-këri. Daan na fa xam booleeg yeneen yu xayadi yu bono bon ngir koo xamul day xamadi. Am na fa mbooloo yu ñu dog làmmiñ ya ngir tagg Babakar Omar ca réew ya. Te kuñ ko def nga daw demal rasulu, fanaan fa jàkka ja di jooy ngir xoolu. Ab diit du yàgg nga janoog siddiixu, janoog rasulullahi ak faaruuxu. Ñu yor dogit wa boole koog làmmiñ wa mu wér fa sa nga dal di tàggoog xaywa. Ña ko defoon def ay golo di xaacu ci seeni kër, njaboot go boolo xaacu. Góor ak jigéen ku ñëw inna lillahi ngay njëkk a wax, muslu te jooy billahi. Su ko defee ñuy daw di war xarit ya ak mbokk yaak ñaña àllale xam-xam ya. Bu nu dajee pexe mu ne ñu jaar ca du am njëriñ, ñu mujj na cay waaja. Dañ leen di ceene ñu di booba faatu, ñaa sànni ñaa fab seeni baay suulaatu. Am na ca noon yu gaaw a faatu booba, xam nañu xam ay xati xat yor añ ba. Ñeenti saxaaba ya Abu Sibtayni noona ko rey, noona rayoon nu rey ni. Jigéena rey Abubakar Siddiqa, noon dellu rey xalifatu Faaruqa. Xamoon na bis 40 góor tuboyu bëgga soril Siddiq Omar nabiyu. Gannaaw gexe lañ jox ndigal ay mboolo ngir sulli leen sul leen feneen cay loolu. Saa bañ demee di gas la wër palaas ba, la suuf ubbeeku wan na leen ca booba. Wolof ne mag bu nu tojee kaabaab ga xam na la xew na buur ta xeex te saaga. Abubakar Omar ku leen añaane jege rasulu Yàlla daf lay daane. Ña doon gasak fañ doon gasee fa saasa la ñépp way xar baax da leen licencié. Ka leen tijjil moo dem na buur sa mboolo, suuf jël na leen ku baax ndamam du suulu. Birgaja boobale keroog wéral na wakiirlu wax wax ju rafet ngir nee na soril Ababakar Siddiq wa Omaru, rasulu faat na ku ko jéem dangay xaru. Boobale buur daa mujj dog ba ngaana, këram nga tas te amatul sultaana. Lu nekk am na juddu tey néew doole, bam desu ay bu juddoo am doole. Xëy bu juddoo day jëm gannaaw ba faatu, ngir moom bu doon màgg mi ndef du yaatu. Kuñ rendi tey balaa déwén ñu fàtte, ba xoli feex na Yàlla lool la atte. Boobale bis Madina am na jaaxle gu rëy a rëy te kenn munta neexle. Taxul ñu bàyyi daan nga gis ko naxati soppeeb Ababakar Omar ba dogati. Làmmañ wa lépp mu di loor di daanu, ngay ree di mex-mexi ba dof farkaanu. Sol ay sagar mbaa taatu neen di waaxu, xar baaxa man xëram lu bon du baaxu. Daan nga gisit ku ami mbooloo nax la ci biir këram ñu di la dóor baray la. Ay fan yu néew moom it mu def tasaare mbooleem këram ngir bañ Omar ak Henri. Daan na xamit ko ami jaam xëy xoola ci biir këram ñu di la dóor ba xaañ la, te doo ko def lu may bégee Siddiixu, bég ci jëfam, bég ci Omar Faaruqu. Ndax Babakar mooy xalifaab rasulu bu wér a wér di ilimaani mboolo, ngir moo yoroon doole ja ak lislaam ba gannaaw rasulullahi moo fa an ba. Te mooy Siddiixul akbari, mooy piir ba jiital Omar ngir jiitaluk yonen ba. Seen doole ak seen daraja ak xam-xam ya taxul mu far mbañeel ga sax ca xol ya. Moo tax ba jiima ñàkki noon du jaadu, noo mën a mel buur jox la noon yu kaadu. Ngir soo bonee ñu baax ñi dal lay noonu, soo bëgg a gën bañ ku la gën def noonu. La gën a xam solo setal sa xol bi te yéene yiw ku dib jullit ngir buur bi.
Xamoon na ñuy weddi Siddiixu ak Omaru ca réew ma bay waat kéefaram moom Babakar. Daanu ci pour buy tàkk ngir di waatoo ne Yàlla seede na ku fen na faatu. Ñu dal di tëj pour ba di seet kuy faatu ba tisbaar ñu dora ñëw seetaatu. Kanoon duhul jullit ca saala faatu, lakk ba jeex takk desul lu yaatu. Kaag maa nga def mbind mu wér mu waare ku sori yërmande ngi nii jëm naari. Haza baidu rahmatu rahmani yanqaadu lil kibri ila niiraani. Kanoon Abubakar a gën ci duniya ginnaaw rasulullahi mooy mawlaaya. Daa fekk pour ba defilal mu taanu nelaw ba yeewu gisatul niiraanu. Gannaaw zawal la génn gaaña wër ko di fon di barkelu di raay muy bàkku. Keroog la 4000 tuub ca réew ma ba ragal xas Babakar sun mbër ma. Ku bëgg diina wara muñ tat tat ya mbaa lu ko mooy buur dul la jox tiitar ya. Lii rekk a tax ku bëgg ndam na daalu ci mën a muñ mbaa mu soreeg rijaalu. Buur daan na def kum nara def rasulu dalay yebal ngay sàmm jur ba mu wóolu. Ngir kudu muñ jikkoy ñi bon te matadi buur du la fal ndax kon nga def lu jekkadi. Taxawlu na lii doy na koy xerewlu te mën na yóbbalu murit buy aslu. Taxawlu na lii doy na koy xerewlu te mën na yóbbalu murit buy aslu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Samaan Basiru Seck, yal na sama borom yokk leeram te taas ñu ci.